Touba, dem na Tivaouane, dem na Popenguine, dem na appel ba. Damaa dem a dem ba fu ma dem.
Mais te yooyu yëpp ay tàngaay la woon.
Te yooyu yëpp tàngaay la woon, waaye nooy def fu ma dem ñu laaj ma mbàjj mi.
Mais engagé lan nga jotee ak Allo Bombay?
Allo Bombay sama référence la.
Allo Bombay nu mu nekkee sa référence?
Allo Bombay sa référence la.
Dafa am courage. Parce que gis nga boo amee courage, ah, tous les rêves devient rivalité.
Ah.
Lan?
Tous les rêves devient rivalité mooy loo mën a loo mës a xalaat rek mën na am mu doon dëgg.
Rêve. Nga ne tous les devient
Rêves devient rivalité.
Rivalité.
Mooy loo xalaat rek mën na nekk ci dëgg.
Bombay.
I
Bombay maa ngi en direct ni ci télé Bombay.
Alima yaa bëgg coow.
Man ak Melo ak engagé.
Sama àdduna yàqu na.
Bombay yaa ngi en direct. Engagé.
Waaw.
Li mu lay wax ci digg dëkk bi dama bëgg a xam ba xam yëg nga ko wala yëgoo ko, boo ko yëgul ñu wax la ko.
Xam nga moom, xam nga dama ko naroon a defee rek, xam nga.
Waaw, ñu wax la ko.
Ah, naroon nga ko porter plainte.
Non, dama ko naroon defee rek, mais nit ñi ci jàpp ne ma garaawul.
Ay nit ñi.
Non, mais li mu la wax jar na porter plainte, jar na déféré.
Alima.
Non, dama ko naroon, mais quand même nit ku baax la.
Moom nee na waa 2STV buñ lay filmer nga ne waa 2STV la moom.
Dañuy tëdd ci canapé di nelaw.
Bombay nan lay expliquer histoire indo yi?
Ah,
Loolu rey na ma ba ma dee.
Histoire indo yi
kii di waaj a defeere.
Engagé.
nan la ko Bombay di expliquer? Du la déféré, non, dinaa ci jàpp, du la déféré.
Ah,
Du defeere, du la defeere, du la def dara.
Dama ko doon yóbbu police de.
Melo, non, du la déféré, naa ci jàpp.
Ah non non non, doo yóbbu kenn police, bàyyi jàmbur.
Non, dinaa ko defee rek.
Wuy ma léegi moom nan lay expliquer histoire indo yi?
Waaw.
Loolu laa bëgg nga wax ko moom mu dégg.
day taxaw jàkkaarloo caméra yi rek.
Waaw
Madriana moo jur Xadriana, Xadriana moo jur Finza, Finza moo jur Xanza. Xanza moom nag bi muy génn clip bi dafa fekkoon mu xuloog fiançailles bi. Léegi fiançailles boobu nag avant muy def accident ci la ko bindal benn clip, tuddee clip bi Méridiana. Méridien boobu nag, Méridiana bi laa leen di nil ay sa gars yi, c'est parti, top. Way bi ñëw mu toppaat ci Meri han jadane xadaza adda xan dadare fadda. Mu naan mbokk yi nag bu ngeen xoolee loolu mi ngi xew woon Bombay. Bombay nag dafa amoon benn clan bu rëy bu fa amoon, parce que dafa amoon ñaar ñoo xam ne dañu doon rivalité, benn gaay bu tuddoon Jaraha. Jaraha moomu nag
Melo, non, nekk na ko tëj, nekk na tëj kii, nekk na ko déféré.
Kii est-ce que El Hadj Ndiaye du ko jël? Ah non, kan ñëpp nee nañ nga defeere ko, kan defeere ko, wala ñu bàyyi leen ngeen waxtaan.
Voilà, merci beaucoup. Déféré ko, tëj ko.
Waxtaan leen, waxtaan leen,
Non, baal naa ko, baal naa ko.
kan
waxtaan leen.
Alima waruma taxawoo nii de. Alima te liñ bokk noonu la baree, war na maa taxawoo nii. Te yow bu dul dara rek yow référence nga si ñun. Te yow da ngaa baax, amoo benn problème.
Ndax non, lu tax mu nekk sa référence?
Xam naa sax dinaa la seet si décorer la.
Dafa am courage.
Lu tax mu nekk sa référence?
Ah,
Kontaan naa, macha Allah,
Lu tax mu nekk sa référence?
dafa am courage.
kontaan naa. Et puis yow dem yaa ngi def liggéey bu rafet.
Parce que fii télé Inde olof rek la ñuy làkk ak français. Moom kese moo dem ba Inde fexe ba dégg Inde ñëw toog di ñu ko firi.
Ba dégg wallaay dégg la.
Kii xanaa xamoon ne état da ko war a recevoir. Il est extraordinaire.
Mais kan jërëjëf.
Kan jërëjëf, jërëjëf jàllaabe, jërëjëf,
May wax ba génn ci.
Yow guddal fan, mais Melo.
Merci beaucoup frérot, kontaan nañu.
jërëjëf.
Mais kontaan naa, kontaan naa Alima, kontaan naa.
Amal jàmm.
Et puis xale bi nit ku baax la tamit, vraiment mi ngi def humour
Ndeysaan, merci.
C'est vrai, c'est vrai.
vraiment bu baax la daal. Xam nga parfois nit ki bu lay tooñ du ko defee pour dara, mais day xam ne rek que peut-être boo amuloon noo toll ci réew peut-être du la imiter wala du la tooñ.
Dëgg la, c'est vrai.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, xëy na peut-être bon.
Mooy wane ni nit ñi non seulement ñu ngi lay bàyyi xel, mais defoo dara lu aay.
Waaw tey wallaay wallaay wallaay. Et puis itam da ngay xam ne donc humour lay def, comédie lay def.
C'est vrai.
Te man nit ñi sax ñoo may woo des fois naa ma yow dégg nga engagé, ma leen engagé maay doom bàjjenam.
Ndeysaan walaay
Parce que heure buy def laa dañu ne dama yow yaa ngi di engagé li mu wax nangam sax damay ree ba bilaa man leen noo engagé bu may turee loolu dama koy defee, nit ñi dañuy ree ba sonn. Pour wax la ne la nit ku baax la.
kontaan nañu.
Et puis tamit mi ngi ci voie parce que man ah xaw ma ko ne ensemble, mais xam naa ni mosuma dégg mu wax lu ñaaw wala mu dérapé.
Dinaa la yónnee numéro am léegi moom tam incha allah, comme ça ngeen déggante yéen ñaar bu soobee Yàlla.
D'accord, incha Allah, d'accord, mais kontaan naa Alima, kontaan naa.
Merci frérot, jaajëf jaajëf, merci beaucoup.
Ay kontaan naa, jërëjëf, jërëjëf.
Alima mbaa di nga woo Aboubacry Samb?
Aboubacry Samb lu ngeen jote yéen ñaar?
Waaw. Ah, daf maa teral nag. Daf moo ma sañseel après ma wane sañse bi, mais na nga ko woo téléphone de.
Moo la sañseel nii.
Mais Aboubacry lan ngeen mën naa ko woo, mais Aboubacry yéen ñaar lan la histoire bi?
Lan la quoi histoire bi?
Aboubacry dafa nekkoon jëmm joo xam ne dama ko yàgg a bëggee te xaw ma ko.
Ah
Waaw
Ndax Serigne Babacar bi ñu bokk
waaw.
waaw
ak maanaam nit ñuy bëggalee ci Serigne Babacar. Ma ko daan bëggee rek.
waaw waaw
Ma daan naan ah bés dina jot xëy na ma gisanteeg moom, xaw ma kañ laa koy gis.
waaw.
Far Yàlla def Alima man ba may dem Tiwaawoon xàmmeew ma. Boobu xale laa, sama yaay daf ma daan uuf. Mais sama gàmmu yëpp, sama gàmmu ren du ma ko fàtte sama àddina.
Sa gàmmu ren.
Lu tax?
Dama ñëw gàmmu nekk sama dal, sama benn xarit seet si ma ne ma naa ko gunge ci benn dal. Ma ne ko ah ma ne dama bàyyi ay gan kër ga waaye nañ dem ma gunge la, mënuma la gàntu. Ñu ànd ma gunge ko, nakate dal ba ñuy dem kër Aboubacry Samb la. Ñu dem yéeg, dama yéeg ci kaw rek seen Aboubacry Samb ci baas ma muy jàng.
Ndeysaan.
Ma egsi mu jël micro bi Daan ne dafa am jëmm ju teew nag koo xam ne dama ko naroon a plainte. Nit ñi ne lu tax mu ne guddi duma may ma nelaw, sama jabar moom lay seetaan, sama doom moom lay seetaan.
Ndeysaan.
Ma ne xoolal Yàlla def mu yëkkati micro bi rek way ma. Way wu rëy, vidéo yaa ngi ne way ma way wu rëy.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Maa waxula wooyu la Alaaji engagé.
Ah
Alaaji engagé bu baax.
Waaw, ñoom xam nga ñoom yiw nañ yiw boo xamante ne yooyu leen di wax Alaaji engagé.
Fa tabaarakallah.
vraiment ndeysaan mu yëkkati teraanga bu bari jox ma ko. Barki démb moo daf ma woo téléphone ma fan nga nekk.
Ndeysaan.
Ma ne ko maa ngi bërëb sàngam, mu ñëw fekk ma fa yëkkati teraanga bu bari ba ci yére bi ma sañ sa tey mu jox ma ko.
Nit ku baax la. Nit ku baax la.
Yére bi nga sañ sa tey nii.
Waaw.
Mais ñun yére bi c'est dommage que duñ ko gis ndax mbàjj mee tax.
Duñu ko gis ndax mbàjj bi mooy ko sàng, dangaa sàng sa bopp.
Mbàjj mee tax ñun duñu gis yére bi.
Alima, à tout moment mën nga ma ne léegi mën nga kontaan ne ma léegi engagé préparé da nga dem France.
Dangaa sàng sa bopp.
Te man su ma doon dem France du ma delluwaat kër ga ndax vol bu tard ay ku war a tukki sa vol raw la.
Abu, maa ngi lay ziyaara, mbaa yaa ngi ci jàmm? Yaa ngi en direct ci Sen TV ak Zik FM actuellement. Dama invité tey koo xam ne maa ngi ak Melo, mais dañu invité tey koo xam ni dégg naa plainte dafa naroon dox seen diggante yéen ñaar.
Melo ndeysaan. Wax na dëgg de.
Muy engagé. Abu, engagé, dégg naa danga ko naroon plainte parce que madame ak bébé moom la ñuy seetaan guddi ba doo nelaw.
Barki yoon ci Yàlla Muhammad, barki sëñ Babacar.
Ndeysaan.
Macha Allah, mais noo ko gisee?
Alima, invité nga nit koo xamante ne li bi nga waxee plainte rek sama xel ci moom la dem, muy engagé.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Xam nga jamono ju nekk, bés bu nekk ak at bu ne
Ak li ciy xew.
ak li ciy xew ak Yàlla di teg. Moom bi ma ko gisee sama xel dafa dem ci Cheikh Hadj Abdel Aziz. Ma Abdou dafa ne woon bu ko Yàlla doon def moom ñaar ñi bokk na ci ñaar yi mu gën a respecté, muy comédien ak docteur.
Ndeysaan.
Wallaay wax na dëgg si.
Mais moom mu koy defee ci façon boo xamante ne c'est-à-dire ñëpp dañu ko ci bëgg, muy dindi stress. Man su ma demee programme ba ñëw, damay gis sama soxna day toog di ko seetaan.
Ndeysaan, live bi wallaay dëgg la.
Voilà, bébé bi di ko seetaan. Ma naan waa man ñii man nu mu demee nii ba si yàgg, ma naan nag sama bébé bi day jékki-jékki naan dëkkandoo yi, dëkkandoo yi, c'est la fin mois.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Ma naan nag comme kii bàyyam day tagg yonent bi, mu taxaw fii naan dëkkandoo yi, kii dama koy porter plainte.
Wallaay wallaay.
Ndeysaan.
Mais li Yàlla di def dafa naroon a bokk ci clip bi ma naroon a bi ma def ci Serigne Moustapha Sy.
Sëriñ Moustapha Sy Al Maktoum.
Waaw, Al Maktoum. Sama soxna ne ma Aboubacry dama bëgg a boole ci engagé.
Wallaay.
Ma ne ko waa mais man aw ma numéro. Mu ne ma noo boole ko ci. Ma ne ko noo xam nga lan la, fi mu ne nii clip bi mënuñu xaar. Actuellement gàmmu gi ñëw na, nañ ko tourner rek. Bi ñu tourné clip bi nag ba noppi ba dem gàmmu ji, ci jouru gàmmu Yàlla wombat ko moom mu ñëw ci sama dal.
Loolu la wax ndeysaan.
C'est fekk sama soxna xàmmeew ko, man xàmmeew ma ko, day dem rek ma naan waa kii moom la wala du moom, ma jékki-jékki rek woo ko. Mu ñëw nag ma wayal ko sëñ Babacar, parce que à travers bi ko sama soxna di seetaan ak sama doom ci laa xam ne moom taalibi sëñ Babacar.
Taalibe la wallaay dëgg la.
Te Alima, ku ñu tudd say rab yi ndëpp nga daanu.
Dëgg la de, dégg naa dëgg.
Ma wayal ko sëñ Babacar, ci la ma soppee jàpp ma te Yàlla rek a tax.
Nee na ma li mu sol nii tey ci émission bi yàq ko sañseel.
Ndeysaan.
Mais Alima wax na dëgg, waa xam nga waa xam nga moom maak moom de gars yi dañ naan dañ duroo.
Waaw, bu solee mbaxane benn ngeen yéen ñaar.
Moo tax nag ma ne ko léegi yow da ngay dem nga représenté ma rek ma jël yére boobu ma ko jox, moom laa waye woon Allah baay.
Waaw, tegal mbaxane bi ci kanam tuuti, boo ko xëccee nii ci kanam. Ndeysaan.
Ah, macha Allah.
Yére boobu te yonent bi day wax ne nit bu la Yàlla booleeg moom da nga koy defal teraanga
Ndeysaan. Oh.
Wallahi.
ngir saa yu nekk seen cofeel di mën di yokk.
Ndeysaan.
En tout cas
Mais Alima yooyu baax nga,
yow kenn gënu la sama xarit bi.
taalibe sëñ Babacar bi, parce que ñoom loolu la ñu soxla, ñun lii la ñu soxla, ku ñu promouvoir wane la ñoo ko àdduna.
Kenn gënu la. Wallaay wallaay dëgg la.
Donc lii boo ko defee rek mën nga ko defal.
Kontaan nañu.
Maa ngi lay ziaraat bu baax a baax a baax.
Amal jàmm bu baax, nuyul ma madame ak bébé.
Mais Alima, foog ma ne la yaa majma al baxrayni yaa alamal huda,
Ah, dégg loolu.
kenn du sa maam Serigne Babacar Sy Malick.
Déedéet.
Yaa raxilan mutasaabiqan rukbaani
Ew waay.
naxwal jinaani rawxi wa rayxaani. Alima alil wuludata min asiri alatin xaasil xawaidi mutatal azmaani. Samaama yanu yan wi te wonku woo sakku woo ku ka aw.
Ndeysaan.
Te jàmbatul ndax ni mi billaahi moo bëri mooy.
Dëgg la waay.
Sama Sëriñ Babacar maa la ko ziare.
Waaye kontaan naa, jërëjëfati, jërëjëf, kontaan nañu. Merci beaucoup Aboubacry Samb.